Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi yëpp, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiq, di ñaan Yàlla balaa yi nga xam ne tey mu ngi tasaaroo ci àdduna bi, di xeeti feebar yoo xam ne xëy na askan wi miinuñ ko woon, ba tax ñëpp nekk ci jaaxle. Yàlla rek ko mën a teggi, Yàlla na ko Yàlla teggi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu weesoo, dafa am taxaw seetlu rek boo xam ne def na ko ci xew-xew yi nga xam ne moo am ci jamono yi ñu nekk, mooy mbas mi nga xam ne dafa dugg ci àdduna ba yegg si fii ci Sénégal. Mu bëri nag, indi nag coow loo xam ne nii dafa doy waar. Gis nga wuute ci diggante këru tariqa yi, mbir mi dem ba nit ñi jël ko comme Sénégal Yàlla ñu jox nattu boo xam ne lu ñëw rek ñu dugal ko ci mbiram pas-pas, dugal ko ci mbiram tariqa, mbiram sëriñ, te lii mbiram Yàlla la. Balaa la dara indi ko lu dul bàkkaar, tuub rek ci mën dara. Au lieu que ñu tuub dellu ci Yàlla, nit ñi baalonte ak raxas xol li ci nekk te du Yàlla, ñi génn ko. Ñin fiñ toll war a sangu, foofu lañ toll di jël suuf di xapp suñ kaw, maanaam dañuy yokk ci xar mi karaw. Parce que fi mu ne nii, non seulement xol yi tiit nañ, waaye tooñaa ngi sax fi mu toll nii, nit ñaa ngi continuer di ko def. Ma bëgg a delloo xelu nit ñi rek ci Yàlla pour wan leen na leen lii mbiru Yàlla la, nañu bàyyi coow yi te joxante loxo te àndoo, fóot xol yi te dellu ci Yàlla. Yàlla bu ñu ko defee rek, Yàlla mën nañoo saafara. Donc ci biir loolu dafa am njàngat yu bari ma ci am, ndax xew-xew bi mu amee ba léegi nit ñaa ngi joxe ay tegtal fu nekk. Am na ñuy joxe ay alquran, am na ñuy joxe ay talsam. Yenn talsam yi naan soo ko xoolee mbir mi, feebar bi du la dal. Ñenn ñaa ngi joxe sax ay këriñ goo xam ne da nga ko war a xooj pour sangoo ko pour mucc. Loolu yëpp ay yaakaar la rek, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Am benn awsa bu nekk Nigeria bu wax ne dafa gént Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tegtal ko, dégg nga, ci alquran na ko ku ubbi kaamil bi da nga fa fekk karaw, boo ko xoojee ci noor naan ko, Yàlla mën na laa musal ci feebar. Wax jooju nag bi mu génnee ci ba information bi yegg si fii ci Sénégal, ñu bëri def ko, ubbi seen kaamil, vérifier ko ba gis ko. Ñenn ñi kaamil bu màgget lañ yor, ñenn ñi kaamil bu bees sax fekk sax ci lañ ko xool gis ko. Lu mën a xew, mbir mi am na, ndax man mii di wax gis naa ko. Ñëw ma nag pour dëggal information boobu wala pour weddi ko, ndax masala moom masala la moo xam ne dafa taxaw ci ñaari poñ, muy rafet njort ak ñaaw njort. Yenentu wax na ci xadis ne ñaari jukko dara féetu ko kaw: rafet njort ci Yàlla ak yéen, rafet njort ci Yàlla, rafet njort ci jaamu Yàlla. Ñaari jukko dara féetu ko kaw ci, dégg nga, ñaaw, mooy ñaaw njort ci Yàlla ak ñaaw njort ci jaamu Yàlla. Kon ñi ko weddi na du dëgg, ci ñaaw njort lañ ko teg, parce que kenn mënu cee dóor sa loxo ci kaamil waat ne mbir mi du dëgg. Kon ci ñaaw njort lañ ko teg, ndax gént ak jàmbur kenn mënu ko firi, kenn mënta waxit nit gént géntam nga ne ko gént, ci ñaaw njort nga koy teg. Donc ñenn ñi ci rafet njort lañ ko teg ba ne dëgg la, seen rafet njort rek la, ndax Yàlla wax na ci hadisul qudsi ne ana inda zanni abdi, man Yàlla maa ngi sama njort ci am. Te jàpp na ñëpp waliyu lañ, moo gën nga génne benn waliyu bu Yàlla dafa waliyu. Kon masala moomu, àtte boobu man laa ci joxe. Bi loolu xewee nag, dama gis ay ustaas ci réew mi, ñi ñuy tuddee ay ustaas, di ay jàngalekat, ñi ne dañuy liggéeyal Yàlla, dañuy gindi nit ñi ci Yàlla, dañuy liggéeyal diina. Ma gis ñi am ci taxawaay boo xam ne daf ma yéem, parce que Oustaz Alioune Sall damay seetaan ñi laaj ko ci gént ak waajooju nekk Nigeria, lan la ci xam. Ma gis nim ci xabtaloo ak een bi mu ci waxee, wane ne ku saxal loolu tooñ nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni tooñ Yonent bi màggee, dégg nga, ba weddiwaale sax Yonent bi ci biir ay waxam. Kon nga xam ne kon lim nar wax moom een dëgg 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 la ko doon waxee, parce que dem na ba weddi na Yonent bi ci jamonoom amut ku mas a xooj kanamam naan ko, te loolu xaddis yu wér ñëw ci. Te bi ci gën a siiw mooy xaddisu Umu Salamatu bi nga xam ne ñëw na ci Muslim. Am na sax yeneen ahadis yu ci ñëw, wante comme weddi, comme mbir mi maanaam soxal na ko, dafa mel ni moom loolu rek la doon xaar. Karaw guñ ne feeñ na ci alquran, ka ko wax mu ngi aju kër Baye Niass, mu ngi aju kër Cheikh Ibrahim. Moom amaana xëy na loolu la doon déglu. Moom ma dégg mu waxin ci waxin boo xam ne man tax ma jaaxal. Ku mel ni Oustaz Assane Seck, dégg nga, ku mel ni Oustaz Iran Ndaw, dégg naa mu ne ki gént gént gi mënoon na ko bañ a indi Sénégal, mënoon na ko yemale ca Nigéria. Waaw, Sénégal lan lañ am, lan moo fi mas, lan moo mas a am ci réew mi te gan indiw ko fi? Bu dee diine ji la, gana ko fi indi, l'islam bi gana ko fi indi, dégg nga, koom-koom bi, ceeb bi sax dañ koy importer, xataa coronavirus bi sax importé moo ko fi indi. Ñun luñ mas a am gana ñu koy indil. Donc moom itam dégg naa lim ci wax.
Ku mel ni Oustaz Makhtar Sarr nag moo ma ci gën a jaaxal man, ndax daanaa suivre ay waxtaanam yu bëri, muy def ay révélation, war ne diina ko ñor, war ne moom Yàlla rek ko tax a Yàlla rek ko ñor. Gis naa ñu bëri ñu mas a attaqué, ñu attaqué ñu bëri, mu leen di attaqué ci société bi, dégg nga, di dal seen kaw ngir lan? Ngir l'islam. Ma gis moom itam mu waxee ci waxin boo xam ne lu ma jaaxal la, te ma gis yu bëri yu fi jaar ci ay wax yoo xam ne ay kilifa wax nañ ko ci réew mi, kilifa yu mag yoo xam ne moo gën a garaaw fuuf gént karaw bu nekk ci kaamil alquran, wax yoo xam ne la ca ne ci bokkaale Yàlla kenn xamu nu mu toll. Te bu neexee Yàlla, incha Allahu taala, léegi su ma arrêté su ma wax, danaa leen dégtal audio yooyu yëpp ngeen déglu ko. Te ci kër yii ñu yaakaar ci lañ nekk. Makhtar Sarr am na ci ñoo xam ne ay sëriñam lañ, donc am na ci koo xam ne sax danaa ko juñu pour ngeen xam ko, ndax même ci 2019 rek, yàggul noonu, ay weer ci gannaaw, am na sëriñam bu fi dajji ponkab l'islam sànni fële, wane na aj Makka du dara, ba ne ñaari ku julli ñaari rakka, ñaari rakka yooyu Yàlla mën na ko remplacer aj Makka. Wax jooju jur fi caw, ñëpp doon ci xaar tontom. Ay nit laaj ko, bind ko ay message na ko wax ci, mu ñàkk ndeyam na du ci wax, mu ne du ci wax, kenn mënul tere mu wax ci, te nga ne diine ngay waxal. Dégg nga, am na ci yeneen audio yu gën a doy waar yoo xam ne ay nit am na ci ku ma dégg ku ne ëllëg yomal xiyam nit ñi suñu Sénégal ku fi dee, bu ñu la laajee sa bàmmeel, duñ la laaj man huwa rabbuka, man ndax xam nga diw lañ lay laaj. Te wax yooyu ñoo gën a garaaw ku gént gis karaw ci kaamil alxuraan. Te wax yooyu yëpp biñ koy wax ak ki wax ne gént na Yàlla toog ay nit am ñu ko wër, yooyu yëpp di ay bokkaale Yàlla yoo xam ne kenn mësu ko dégg ci àddina. Xew na fi, déggu leen ci Oustaz Makhtar Sarr wax ci, déggu leen ci Alioune Sall mii tey di tëb di dal ak nii muy waxee wax ci amut, déggu leen ci Oustaz Assane Seck mii bu nekk TFM, déggu leen mu wax ci, déggu leen Iran wax ci, amul kenn ci ñoom ku commentaire ci wax yi. Te wax yooyu moo gën a bon fuuf, gën a ñaaw fuuf, gën a rëy fuuf ci l'islam ka ki wax ne gént na ñu ne ko demal ci alquran gis fa karaw. Kenn ci ñoom amul ku def commentaire ci wax yooyu. Kon mbir mi lan lay niru? Dafa mel ni kon ku ma am ndey bi ñu doon wax ak ku ma amul ndey ci politique bi, ndeke wàll si na ci diina ji. Kon ma leen di wax ne yéen oustaz yooyu, na ngeen ragal Yàlla te dellu ci Yàlla. Bu fekkee da ngeen di jàngale ngir diina, na ngeen yemale nit ñi. Waaye bu sa sëriñ waxee tooxi doon nga suturaal ko. Boo déggee ku wax leneen ku aju ci geneen kër, nga yàkkamte gën a dal ci kaw, jël waxam nag jabolise ko ba yokk ci sax loo xam ne ka wax wax ja waxu ko. Loolu du ak ragal Yàlla, loolu du diina. Donc lii laa ne woon man danaa ko indi tey, taxaw seetlu la bu ma def, di leen ñaax ñoom oustaz yooyu ma tudd fii, ñi ragal Yàlla te dellu ci Yàlla te bàyyi këru diine yi ñuy parparloo, parce que parparloo amul ci diina, taasub baaxut, taasub baaxut ci diina. Nañuy wax di yemale, waaye di yëkkati kër diine yi di wàcc ñii. Bu nit waxee lu garaaw ci sa nopp te askano beneen kër, nga jël ko ñaawal ko, jabolise ko, su ko keneen waxee ci beneen kër nga noppi ci, loolu du màndu, loolu du jàngale diina. Donc maa ngi leen di bàyyi nag, weddi gis bokk ci, comme jamono VAR lañ ne. Te man defe naa ne bi tubaab bi defee VAR, dama yaakaar ne pour match football rek la, nekk VAR am na leen lu muy réglé, ndax yow ma tasadu arjuluhum, man loolu rek la may fàttali. Maa ngi leen di bàyyi ngeen déglu audio yi, ngeen déggal ko seen bopp. Audio yi ma leen di wax, ngeen xam ne wax yooyu ñoo gën a garaaw li waa ji gént fuuf, te ñii ma tudd ci ay oustaz kenn commentaire ci. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
I think this is marginal. They're going to
Te barki démb rek maa ngi koy xuloog benn njaboot, dafa demoon Màkka ren, mais mu ni ma li ma daj, ma ni ko mais pèlerinage la, ma ni ko pèlerinage c'est pas ton lit, c'est pas ta chambre. Ma ni ko te dafa bokk ci yi nga xam ne Yàlla mayewu ko, daf koy weccee. Bu la ko jaralee mu jox la ko, nga dem def effort. Mais ñëw rek waaye lu manqué fii, te kat ña ci ëpp la nuy wax la Yàlla xam doy na. Waaw, soow rek am na loo xam ne boo ko bëggee ngeen nekk ba dem sa kër. Waaw, waaye rek nangam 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 nangam, pèlerinage pèlerinage la. Waaw, boo bëggee lu noppale daal, booy boo nga bañ caa dugg. Man de umra rek laa defoon. Waaw, umra laa defoon, ñëw sëñ Cheikh dem def umra moom itam. Ay 70 yooyu la def umra. Ñu ciy waxtaan maak moom, ma ni ko man daal defe naa aju farata dama koy bàyyi. Nga ni ko ndax coono bi ma daj ci umra bi. Mu ni ma yàgg ma nag kan.
Mu ni ma ah, xam nga dafa soof nag góor gu dëkk ci woddu woddu tout le temps, tout le temps, tout le temps. Mu ni ma loolu ci aju farata dafay metti. Waaw, wax na dëgg.
Ak yonent bi ñu ne léegi maa man rabbuka, maa diinuka ak yooyu le, boo demee barzaq kenn du la ko laaj. Mu ne ma jamono yi ñu toll te boobu sëñ Abdou ngi dund de, ku dem barzaq dañ lay laaj rek ndax xam nga Abdul Aziz. Mu ne wax na ko.
Wax na ma ko.
Dëkkam bi bis penc foofu lay xewe ci bu kër sëñ Tuubaa gii fi la bis penc yi amee, te nee na bu boobaa di am murit yi dëggaloon yépp dinañ bokkaale ci seen biir.
Waaw.
Bis penc.
Bis penc.
Su Yàlla dee yëkkati jaam ñi.
Bu Yàlla dee yëkkati jaam yi.
Ci seen kër yi ñu dëkkandi.
Ci seen kër yi ñu dëkkandi.
Ñu tudde ko bàmmeel yi.
Ñu tudde ko bàmmeel yi.
Wala sëg yi.
Wala sëg yi.
Fii la koy defee ci Tiwaawan.
Fii la koy defee ci Tiwaawan.
Moo may delloowaat tuuti ginnaaw balaa maa ñëw ci ñaareel bi ci li ma bëgg a wax pour jàll ci li nga xam ne mooy sunu thème. Fan yii nii ñaari émission ci ginnaaw bu ngeen toppee maa ngi naan leen kenn du ma wax loo lu ma bëggu la wax. Man kenn luyewu ma wala nga jënd ma ba di ma def loo lu la neex wala nga may wax loo lu ma neex. Man damay wax ne lu may wax man maay dem ba gis ne war naa caa wax, ma gëm ko wala nit wax ma la ma gëm dëppoog la mu gëm, ma jël engagement. Du ma ci wax ngir nit, mais dama ciy wax ngir sunu borom. Fan yi ñu bari maa ngi gis ñi ngi partagé ay vidéo, ñaari vidéo. Ñenn ñi sax dem nañ ba yónnee ma ko. Ki ma ko njëkk a yónnee moom la ma ko wax dégg na ko. Waaw, la ma ko wax dégg na ko. Waaw, sëñ diw wax na ci aj, sëñ diw wax na ci julli, te da nga cee war a def wax. Ma déglu ñeneen ña ca wax ak sax ka ma ko njëkk a yónnee pour wax loo ma ko, génnee na diw ca lislaam, génnee diw ci lislaam, ne léegi aca Maxtaar Sarr waxal, c'est-à-dire Maxtaar Sarr waxal ne diw ak diw génn nañu ci lislaam. Ma ne ngeen arrêté seen caaxaan yooyu, man kenn du ma dugal ci yu mel noonu. Amul lenn loo xam ne dégg naa ko fi lu nit wax loo xam ne ci vidéo yuñ may wax lu ko génnee ci lislaam la, amul. Vidéo boo ci jël ñu bari ñu ci wax benn dëgg lañ ci wax, wax téeméeri fen. Man maa ko wax. Dama ne woon nag du ma ci wax, te sax du ma ci wax ndax du ma delluwaat. Su ma ci doon wax it ñeneen ña ma cay wax loolu lañ ma la ñuy wax du ma ko wax. Leneen lu bokkul ak ñoom la ñuy wax moom laa ciy wax. Moo tax damay préféré sama position bi ma nekk ba tey ma nekk ca, mooy kenn du ma dugal ci détail yu mel noonu, rawatina ma xam man lan moo nekk ci ginnaaw détail. Makhtar Sarr ca.